Jaar action sociale dafa baax parce que toujours ñu ngi liggéey les personnes vulnérables, ñi nga xam ne parfois dañuy ñëw ci sutural la wax seen bopp. Kon lii day baax ku ci am lu mel nii ngay ñëw di associé ak ñun ñi nga xamante ne Yàlla ñun la dénk le social. Kon dañ ciy santat ci collaboration bi. C'est un début, mais Yàlla na sax. Parce que bari na ay activités yoo xamante ne mën nañ ko def. Parce que aussi tamit mën ñu dem di bàyyi ONG yi, l'État ne peut pas tout faire. Dañ ko basé wu ci impact Covid 19 bi. Am na ci des malades guéris yu ma ci ciblé, am na ci ay chauffeurs yoo xamante ne seen liggéey dafa taxaw, ma ciblé leen ci, am na ci ay veuves, am na ci ay handicapés, am na ci ay personnes vulnérables yoo xamante ne très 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 vulnérables. En tout cas catégorie socio vulnérabilité ñoom lañ jël boole leen ci ba nga xamante ne ku ne gis ci sa bopp. 50 ménages en raison de deux poulets par ménage, muy 100 ginaar, 100 poulets. En tout cas daal ñu ngi ñaan Yàlla ngeen gën koo man.
Def ngeen acte boo xam ne bii bu ne amee solo bëriwut. Ñun jàppale ngeen ñu ci coono boo xam ne bii moom lañ nekkee woon, ndax fii ngeen ma fekk tey jii wax ma ko, fi laa toog, chauffeur yëpp fi lañ nekk. Ñëw ngeen defal ñu teraanga ju toll nii. Li ñu war a def mooy sant leen, gërëm leen, ñaanal leen seen fondation bi Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Leneen li ci topp mooy def ngeen ko ci fu ngeen ko war a defee, def ko ci weer wu ko jar a defee, ndax mbooloo mi fi nekk nii coono bi ñu sonn kenn xamut nu mu demee, ndax chauffeur yi àgg nañ ci fii ñu toll nii, bëri na ñoo xam ne ñii ñu ngi ci arrêt yi di yelwaan. Waaye fi mu toll nii joxe ngeen fi ci ay xayma bi presque lu mat 100 daal, 100 20 100 ginaar joxe ngeen ko fi, yoo xam ne yii def ngeen ko fi jox ko chauffeur yi, yoo xam ne yii ñii wóor na ci Yàlla am na ci ñoo xam ne tey bu doon ko nag lii bu subaa duñ lekk aw yàpp.
221 ñoom moom am jihaad la ñuy def te Serigne Touba rek la ñuy defal ñoom, te bu ñëpp mel ni ñoom ba man mën naa digg Touba ak Mbacké ak département bi ak région bi ak Sénégal jëm kanam. Fondation 21 avec handicapé département de Mbacké, mention spéciale 100 %. Man laa leen wax, man bëgg naa ci ñoom trop. Lu ñu def boole ci handicapé, lu ñu wax boole ci handicapé yi. Damay sant nag seen njiit, soo commencé ci kaw ba ci suuf, fàttali ko ni ma wax dëgg Yàlla ca sama mbokk handicapé ñu ngi leen di ñaanal tawfeex, li ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal fondation bi def ba nekk dégg moom mouvement mondial boo xam ne adduna bi bu fondation 221 waxut kenn du def, bu ko fondation defut kenn du def, ñoom rek li ñuy def.
Nan ko tee ay déwéni déwén, lii baax na lool. Leen def yéen a ngi si jàmm bu baax. Teew ko ay déwéni déwén. Te lii nga xam ne moom la Yàlla indi ci dëkk bi, bu déwénee yal na ko fi Yàlla jële. Bala nu fee am sax ay weer, yal na ko fi Yàlla jële ci jàmm ak salaam.